Wal tum sikoo te ngeen téye, mooy te ngeen jàpp al alsuna làmmiñ ya xan fudoolin walis caaxaan bi xadmi zi taxiirin ci gotti boroomuk desal gannaaw, muy firi taxiir ak yeexe, aw tafdilin wala ak gënal. Mu ne ñi jiitu Yàlla leen jiital, ña des gannaaw it ca dëgg-dëgg Yàlla leen desal gannaaw. Kon nag na ngeen téye seeni làmmiñ, bu leen wax mukk lu aay ci jenn jëmm. Ka Yàlla baaxal jiital ko, na ngeen wax mbaaxam ak ngëneelam. Ka Yàlla desal gannaaw na ngeen ca maandu. Na ngeen téye daal seeni làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba, rawante na nag di wax ci jëmm lu ngeen ca wërta wax ak ku man di doon. Wa bajjiloo te ngeen màggal ashiyooxa sëriñ sa bi ixtiraamin ànd ko ormaal. Wal tarxamoo te ngeen yërëm asixaara ndaw ña fil maraami ci cakkuteef la. Wala tamiloo te bu leen jeng li dawil isyaani jëm ca warom moy ya. Man ña nga xam ne xuliqoo bindeef na leen lin naari ngir sawara wal xisiyaani aku gecci. Wala simoo te ngeen taqoo sunnata xayri mursalin sunnas ngën ji kuñ yónni. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil mursili ngën ci teral yi Yàlla ki aji yónnee. Maxa salaamihi ànd ak dolli wóoloom. Bi kullil muminina ànd ak mboolem way gëm ña, way gëm ñu góor ña, wal muminaati ak way gëm ñu jigéen ña. Mal xibaadu li fekk jaami Yàlla yi dëgg-dëgg ya mënoona ña ngay wóolu ña ngay mucc. Lim daaneel dénkaane bi mooy képp koo xam ne moo leen féete ak mag na ngeen ko wekk, màggal ko, fonk ko te Yàlla tax. Képp koo xam ne yéene ko mag na ngeen ko jàppe seen rakk, yërëm ko, taxawu ko ngir Yàlla. Képp koo xam ne nag day mooy Yàlla na ngeen ko sori, ndax li ci ëpp booy jege ko mooy Yàlla rek da ngay daldi ñeme mooy Yàlla googee. Lépp loo xam ne déggoo ko gisoo ko moom te muy lu war a diis ci sa xol day diis ci sa xol, waaye ak mooy waaye xeetu mooy Yàlla lu mu diis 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 boo koy gis ak dégg lu bare bare day mujj rek woyof ci yow ba doo ko jàppee ci dara. Niñ ko xamee ci sunu jamono ji léegi, yu bare bare yu diisoon lool ca bu njëkk ci xeeti mooy Yàlla yi soppiku na woyof lool ci xoli nit ñi, ndax jàkkaarloo ko ñu jàkkaarloo moom saa yu nekk, mbaa lu ñu koy bari la dégg lool ba mel ne lu ñuy jàkkaarloo. Mu ne kon nag na ngeen moytu moykati Yàlla yi di leen fàbbi di leen yóbbaale. Ci gàttal laal na ngeen sax ci sunnas ngën ji mbindéef. Lépp loo xam ne moom la yonent bi indi na ngeen ko jéem a xam te jàpp ca bu baax. Mu ñaan nag Yàlla dolli yonent bi ak mboolem ñi gëm ñëpp, ñuy góor ak ñuy jigéen ñëpp, Yàlla boole leen ay teraangaam ak jàmmam. Li fekk nga xam ne ña gëm dëgg-dëgg te matale la gëm nga laaj, Yàlla ngi leen di baaxe ñu mucc faawu faawu, te loolu mooy am, loolu mooy am. Li fekk looloo ngi am nag kon Yàlla Yàlla saxal gën ji teraanga ak jàmm ci yonante beeg mboolem ñi nga xam ne ñoo gëm, ña ca di ay góor ak ña ca di ay jigéen. Mu daaneele subhaana rabbika ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wan faate Yàlla na nga jëriñ bi haadihil abyaati ci lay bayit kulla man képp koo xam ne araada namm na an naadimu aji way ji ay yantafixa mu jëriñu bihaa ci ñoom. Amin ya rabbal alamin. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim dane suñ boroom Yàlla nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa Muhammad. Te bayit yi nga xam ne nag moom laa bind nii, maa ngi ñaan nga jariñ ci Képp koo xam ne man ci saa bopp maa ko yéene mu jariñu, ku ma bëgg mu jariñu rek na nga ma ko jariñal ci bayit yii. Amin ya rabbal alamin. Al awliyaau xeej Yàlla yi talaboo sàkku woon nañu min rabbihim ci seen boroom xamsatan juróom li xubbihim ngir seenug sopp. Radiya Yàlla doole gërëm moom Yàlla anhum walis ñoom. Mu ne xeej Yàlla yi dafa am juróom ñu bëggoon, sàkku woon nag seen boroom mu xamal leen nu ñuy amee juróom yooyee. Ibb taxaw sàkku woon nañu barakatul xuuti barkeb dund minallahi ci Yàlla, wa alimu te ñu xamoon, wa amiloo te ñu jëfe woon lañu xam, wa ma baxaw te mësuñoo bew. Mu ne nit Yàlla yi sàkku woon nañ ci seen boroom mu xamal leen lu ñuy amee barkeb dund. Alxuutu mooy la ñuy jëfandikoo muy lekk mbaa naan, mooy alxuutu. Dañoo sàkkoon seen boroom nag mu xamal leen nu ñuy def ba la ñuy am ci wërsëg di ko dëgërloo ba mën a topp Yàlla, nu ñuy def ba loolee am barke boo xam ne luñ ca mos rek mu doy sëkk. Kon sàkkoon nañ Yàlla xamal leen li tax am barkeeluk la ñuy dunde. Booba daa feeñ na al yumnu barke ba fil xuuti ca dund ba mu abadan mbir mu lu ñu dappetal lahum ñeel leen fii salaatim seenu julli la da duxaa fa yoor yoor. Mu ne Yàlla xamal leen ne leen nag barkeb la ñuy dunde ñu ngi koy amee ci sàmmonte julli yoor yoor. Kon sàmmonte julli yoor yoor day tax la ngay jëfandikoo di ko dëgërloo ba mën a jaamu Yàlla, Yàlla def ca barke. Barkeelu la ñuy dunde nag nga xam ne luñ ca mos rek mu doy. Yàgg nañ ko seet lool ci jamono yi yonante bi ba ko Yàlla yónneegul sax, ki ko yore woon te bari njaboot lool ba daanaka lu doy njaboot ga yomb ko, seetlu woon na ne bu Muhammad sukkee ca ndab la ñu bokk di lekk, loolee ñuy jëfandikoo day barkeel lool ba moo wuteeg nag bu ñu dee jëfandikoo te Muhammad bokkul ca ña sukk ca ndab la. Waa li sëñ bi ne woon barke lu dara néew néew bu ca duggee baril ko daana feeñ ci lu mel noonu. Ak sax moo gisaat yu bari yi nga xam ne yonante bi ndox su néew mbaa ñam su néew néew barkeel barkeel ba mbooloo mu bare bare bari jëfandiku ci te du jeex. Wa talaboo te ñu sàkk woon duyal qubuuri leerug bàmmeel ya xawfan ngir ragal mina dujaa ci lëndëm ya, mu faariqiina mbir mu ñu way teqalikoo sawfan ak niig niigal. Wa wajadoohu te ñu fekk ko fi qiyaami leyli ci taxaw guddi, maanaam julli guddi. Wa huwa te moom fii nekk na ci moom ma masidi nayli ànd ak ndollinal ak may. Ba tey nit Yàlla yi dañoo sàkkoon seen boroom mu xamal leen nu ñuy amee leeru bàmmeel, maanaam bu duggee ci bàmmeel rek bàmmeel ba leer nañ bañ am daray lëndëm. Seen boroom xamal leen ne leen ñu ngi koy amee ci julli guddi. Julli guddi ci la ñuy amee leerug dugg bàmmeel ak yeneeni ngëneel yu bare bare. Wa talaboo te ñu sàkk woon jawaaba munkirayni tontal munkar ak nakiir min xaaliqi daarayni ci aji bind yaari kër ya wal xayrayni ak yaari yiw ya. Wa wajadoohu te ñu fekkoon ko fii tilaawatil kitaabi ci jàng alquran. Wa huwa te moom fii nekk na ci moom duuna zajrin ci ak jàjj, duuna zajrin wa itaabin ak yaraange. Mu ne nit Yàlla yi sàkkoon nañ ci seen boroom mu xamal leen Lu leen di may buñ duggee ci bàmmeel daldi mën a tontu laajub yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, muy Munkar ak Nakiir. Su borom xamal leen ne leen bari la jàng alquran, bari la jàng alquran ci la ñuy amee jekku tontu yaari malaaka ya ca bu ñuy laaj ca bàmmeel ba. Wa talaboo te ñu sàkku woon minhu ci moom alxuboora jéggi li siraati ñeel siraat maxa saxaabati nabi ànd ak saxaaba yonante bi bin qiraatin ànd ak gaaw. Wa wajadoo te ñu fekk jawaasahoo ak jéggeem kal barqi mel ni ak melxat, kal barqi fi siyaami ci koor wa sadaqati ak saraxe xamman jëli ci ka nga xam ne saddaqahoo dëggalal na ko. Mu ne nit Yàlla yi bi ñu sàkkoo ci seen boroom mu xamal leen luy maye jéggi siraat bu gaaw a gaaw ànd ak yonante bi ci saxaabaam, seen boroom da leen xamal ne ñi ngi koy amee ci woor ak saraxe. Bari la woor ngir Yàlla ak bari la saraxe ngir Yàlla ci la ñuy amee jéggi siraat jéggi bu gaaw a gaaw mel ni ak melxat ànd ak yonante bi ak saxaaba ya. Wa talaboo te ñu sàkku woon zillal xarsi kerug aras mim man ci Yàlla mi nga xam ne yow mu foo bisam ba tajallaa feeñ na min xaw fi xarrin ngir ragal aw tàngaay. Fa wajadoohu te ñu fekk ko lamtiraa amul genn werante fil xalwati ci ak wéet. Xut jàppal am nizaama way wa wal tulaasim te nga taqoo xafwaxoo ak xeñam muy ak toppam. Bi ci mujj nag mooy juróomeel bi, te mooy dañoo ñaanoon Yàlla mu xamal leen luy tax a mucc ci tàngaayu bis penc woowee, bokk ci ñay kerloo kerug aras. Maanaam daal sàkkoon nañ ci Yàlla mu xamal leen luy tax bu ëllëgee Yàlla boole la ci ña muy keral ca kerug aras googee ca ba tàngaayu mettee. Yàlla xamal leen ne leen bari la wéet ak seen boroom, maanaam bari ak wéet, néewal ab jaxasoo, di wéet wéetaay boo xam ne teewlu Yàllaa ko màggam ak sax ca la mu taamu rekk waral wéetaay googee. Wéetaay bu mel noonu danay may ab jaam bu ëllëgee Yàlla boole ko ci ña muy keral ca aras. A'uudu billahi, ñaari baat ñooñu, a'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla, moom la sëñ bi tënkee bayit yii, maanaam arafu ci nekk mu tàmbalee ko aw bayit. Niki am sa gi ijtani bil kadiba, xayin gi xudd bi ilaahika, ba bayit yi daanu. Ijtanib na nga moytu alkadiba fen, war riyaa ak ngistal, wa laasim te nga taqoo alxaq dëgg, taxus kon nga làq diyaa an leer. Xudd na ngay musloo bi ilaahika ci sa buur, minan namimati ci rambaaj, fa innaha naka moom rambaaj radilatun ak caay-caay la, damimatun guddi guñ ŋàññ, damimatun. Wattin na nga dëkkal daal lisaanaka sa làmmiñ xalal adkaari ca sikkar ya, wala tamil te bul jeng li mufsidil afkaari jëm aji yàq xalaat ya. Mu ne sa làmmiñ wi dee ko sàmm ba doo ci wax lu amut, ñu wax fen. Dee ko sàmm itam ba ñu wax rambaaj, nettali ay wax rek ngir yàq, mbaa nga ne siiwal lu mat siiwal. Del téye sa làmmiñ di ca moytu rambaaj googu ak fen ak jëw ak mboolem xeeti bàkkaari làmmiñ. Mu ne itam del moytu ngistal, maanaam ñàkk sellal. Fexeel ba la ngay wax ak la ngay jëf Yàlla kese tax, bul jëf mbaa ngay wax loo xam ne Yàlla taxut. Saxal rekk ci lay dëgg, fexeel ba bëgg dëgg Di sàmmoonteeg dëgg te Yàlla rekk tax. Sa làmmiñ wi itam foo toll dee ci tudd Yàlla ak a wax lépp lu am tuyaaba, waaye lépp lu amul tuyaaba rek dee ko moytu ci saw làmmiñ. Lépp lu yàq sa xol mbaa sa xalaat dee ko moytu, muy xeetu jëf muy xeetu wax daal loo ci xam ne day tilimal sa xol, tilimal sa xel ak say xalaat, dee ko sori. Te mooy rek lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko, bu xasee toq rek ci xel mi faaw rek mu indi ak yàq mu néewoo mu bari. Dubba na ngay aar xan nafsika walis sa bopp bi tarki xiibatin ci bàyyi jëw. In taj tanif ha ndeem danga koo teet, mooy ndeem danga koo moytu, taalu kon nga kawe fawqa jën si ko ci kaw saw xeet. Daa tuddoon alkazib fen ak an namima rambaaj, mu indi nag alxiibatu jëw. Jëw moom ni ko sëñ bi daan moytuloo jaam ñi yéeme na, moom daal mook fen, jëw ak fen daal moom ni mu daan réyale seeni mbir yéeme na. Mu ne fii boo bëggee féete kaw mboolem saw xeet, mboolem sa waaso, boo ci bëggee féete kaw fexeel ba sori rek jëw. Boo soree jëw rek aar nga sa bopp, mooy Yàlla dalay daal di aar, teg la ca kaw li kaw nga féete saw xeet ca kaw li kaw. Baadir na nga gaawantu li taw bët njëm ci tuub na sooxin guddi ab sellaa kon in waqaxa ndem tàbbi na zambun bakkaar, tanal kon nga am maxfiratan njéggal xiina taqahu ci waxtu wa dana tàbbi. Xiina taqahu xëy na daa dellu ci li tawbatin na sooxin jéemu wax. Anit na nga tuub, mooy na nga dellu li rabbika jëm ci sa boroom bi fi alil xayri ci def yiw wa, wala tamil te bu jeng li jaali baati dayri jëm ci way ñoddi lor. Way bijj lor mooy way ñoddi lor. Tuub del tuub lillaahi jëm ci Yàlla minal kabaayiri ci mboolem bàkkaar yu mag yi, wa min kulli saxiratin ak ci bépp bàkkaar bu ndaw, ndax fa bami na gàddu na moom Yàlla warlu na xafwaxoo ak jéggalam. Mu ne mi ngi lay dénk saa yoo defee loo warta def rek nga daal di gaaw tuub tuub gu sell dellu ci sa boroom mu daal lay jéggal, ndax Yàlla moom ku tuub dëgg-dëgg rek mu daal lay jéggal. Attaibu min ad-dambi kaman la damba la. Mu ne da ngay dellu ci sa boroom réccu bàkkaar ba te nag fexe baril def lu baax, ndax innal xasanaat yudhibna sayyi'aat. Da ngay réccu sax ci def lu baax tey sori nag safaan ba lu mu néew néew. Ndegam bàkkaar yi am na yu mag am na yu ndaw, mu ne Yàlla moom lépp lay jéggale, kon tuubal dellu ci moom ñaan ko mu jéggal la bàkkaar yu mag yi ak bàkkaar yu ndaw yi, ndax moo ne inna Allaha yaxfiru dunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mu gàddu jéggal ka tuub tuub gu sell. Baadir na nga gaawantu li fi'li waajibin jëm ci def aji war, wa man doobin ak lu ñu sopp, wa maag la nga xam ne abaaxaxoo daganal na ko. Tulaaqi kon nga taseeg al aqwama yoon wa gën a jub. Haajir na ngay gàddaay li rabbika jëm ci sa boroom minal manaahi ca tere ya. Tulaazim kon nga taqoo arida ngërëm bila tanaahin ci lu ak daytal mu ci lu amul ay yemukaay. Mu ne del jéem rek foo tollu sax ci la Yàlla waral ci yow ak la nga xam ne àggul ci war waaye day lu mu sopp. Yooyu lépp lum la xéewale mooy lu dagan itam na nga ko ca sant te jëmale ko ci La mu gërëm, la mu bëgg. Soo boole yett yii, sax ci def la Yàlla waral ci yow ak di jéem a baril la mu sopp, ak boo amee lu dagan bañ ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, xanaa sante ko Yàlla ci la mu gërëm, ne ko yaa nga ca yoon wu jub wa. Mu ne it da ngay gàddaay lépp lu Yàlla tere, dem sanc nag ca la Yàlla gërëm. Lu Yàlla tere lu ne nanga ko gental faaw, tàggoog moom, dem sanc ca la Yàlla gërëm. Boo ko defee Yàlla gërëm la, may la nga taqoog ngërëmu faaw rekk di wéy. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma yow buur bi, yaa rashiidu yow aji jub ji, salli wa sallim ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa arshid te Yàlla na nga jubal bi jaahi ci darajaam sallallahu taala alayhi wa sallam kulla man képp koo xam ne i'tana sonne na bi haadihil abyaat ci lay bayit. Wajaxal ta nga def lisaanahu làmmiñam wa lëxoo muy lu koy jox tuyaaba, laa xalehi du lu koy teg bàkkaar. Wajaxal lisaanahu lëxoo laa alayhi. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, sëñ bi daawoo Yàlla ci turam yi nga xam ne mooy Rachid, ne ko maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak mbokkam ya ak saxaabaam ya. Te maa ngi ñaan ci darajaam bayit yi ma tënkee lisaanahu, bayit yi maa ngi lay ñaan képp koo xam ne am na ci yitte sonn ci rek nga may ko jub, sax ci ak jub ba nga xamee ne aw làmmiñam fu mu tollu di ci am tuyaaba te bañ caa gàddu benn bàkkaar. Kon sëñ bi ñaan na sunu boroom képp ku yittewoo bayit yi Yàlla may ko jub, may ko aw làmmiñam fu mu toll di ca wax luy andi tuyaaba tey sori lépp luy andi bàkkaar. Tubb na nga tuub lillahi jëm ci Yàlla min xiibatin ci jëw, wa kadibin ak fen, wa min namimatin ak ci rambaaj, bila tadabdubin ci ludul deng-dengi. Sallim musalal lisaanaka sa làmmiñ minal xabiixi ci aji ñaaw ja, fii kulli shay'in ci mépp mbir. Tuhza kon def na la xejjal bi robooxi ci ay tono. Adim saxalal xawlal xayri waxu yiw li wajhillaahi ngir jëm Yàlla. Wala tamil te bul jeng li day jëm ci lor bir lisaani ca làmmiñ wa. Mu ne dénk naa la lépp luy bàkkaaru làmmiñ nga tuub ko faw, moo xam jëw la, moo xam fen la, moo xam rambaaj la. Ngay jéem nag soo làmmiñ di ci wax rek lu am tuyaaba te di ca moytoo wax dara lu aay. Boo ko defee daldi mucc, Yàlla it fay la nga bari ay tona lool lool, bari ay yiw lool. Ci gàttal ne sa làmmiñ moom dee ci wax aw yiw rekk foo toll, waaye dara loo xam ne mën na laa andil bàkkaar dee ko ca moytu. Naa ji na ngay déyaaleeg al ilaaha buur bi bi tilaawatil kitaabi ci jàng alquran wa dikri ak tudd Yàlla, wajitanit te nga moytu jawaalibal xitaabi way ñoddi yaraange. Xëpp Yàlla nga may yow Yàlla lillasi ñeel ki nga xam ne nadama way na daali wadi xamalin ak boroomuk jëfe bi ci moom, may ko falaaxan texe rabbi yow sama boroom ma kulli amalin ànd ak mépp mébét. Amin yaa rabbal alamin. Mu ne foo toll na ngay déyaaleeg sa boroom ci jàng téeréem bi muy alquran ak di ko tudd.
Kon na nga bari rek sa làmmiñ tudd Yàlla ak jàng alquran, tey moytu nag lépp luy indi yaraange bul ko jege ci saw làmmiñ. Mu ñaan nag moom mi nga xam ne moo wax bayit yii ak képp ku ko jëfe rek ni mu ko santaanee, Yàlla boole leen may texe, boole leen may lépp luy seen mébét, muy moom mi ko woy ak képp ku ko jéem a jëfe. Bi mu ne amiin yaa rabbal aalamiin mu teg ci wahab te Yàlla na nga may li naazimi haadihi al abyaati ñeel aji way yi lay bayit, wa kulli man ak képp koo xam ne qabilaha nangu na leen safa al qalbi sellu xol. Bay jëkkoo tënke al qalbu bi firi xol, safa al qalbi, al qalbi ci boppam rek moom la def arafu ci nekk mu def ci bayit. Al ji am sa gi adhib xanil qalbi, laam nga lin bi tawaaduhin, muy adhib na nga dàq, na nga demal la, waaye mook dàq benn lañ taxay ne dàq mooy gën a yomb xam. Al qalbi walis xol ba riyaa an ngistal ka xasadi niki kañaan, wal tudhib te nga dàq alkibra rëy ga, li tusliha ngir nga defar aljasada yaram wa. Lin na nga nooy bi tawaaduhin ci ak toroxlu, wa adhib te nga dàq xujban aaw, aaw mooy gis sa bopp, naw sa bopp. Wak ci fànn te nga wuññ mooy te nga muri alxuj ba kiiraay ya, ay kiiraay ay baaraas bi mataa bi ko ci sa tuub. Mu ne suñu boroom ñaan naa la man mi nga xam ne maa way bay ji nga may ma xol bu set bu mucc ayib, maa képp koo xam ne nangu na bayit yi te jàpp ko. Bayit gu njëkk yu dane, bayit gu njëkk yu dane sa xol na nga ca soril ngistal, maanaam ñàkk sellal def mbaa wax te Yàlla taxut, ak kañaan, ñàkk yéene kenn la ko Yàlla xéewale, ak rëy. Rëy nag mooy jàpp ne am nga daraja, keneen am na daraja te yaa ko féete kaw ci daraja. Rëy moom nee nañ li fekk jaam bi jàpp na ne am na ku féete kaw ci li Yàlla sàkk rek, kon ak rëy ma nga ca moom. Mu ne kon soo bëggee sa lépp defaru da ngay defar xol bi, te kon xol bi da nga cay soril ngistal mbaa kañaan mbaa rëy. Ak lam ca teg ci way wee muy wa adhib xujba, li ñuy wax aaw, naw sa bopp, gis sa bopp, moom it daa bokk ci luy sikkal xol. Mu ne kon del moytu luy nuru gis sa bopp. Foo tollu rek da ngay tuub loo yëg ci xeeti bàkkaar yooyu, bàkkaar yu xol yooyu daal loo ci yëg dee ko tuub te ñaan Yàlla musal la ca foo toll, ndax mooy tax sa digganteeg sa boroom bañ am benn ñàkk, dara bañ dox sa digganteeg sa boroom. Xuddu na ngay wommat li ilaah jëm ci buur bi siwaaka gudul yow bi nasihati ca laabiire ga, waxut te ngay wommat hawaaka sa bànneex li rida rabbil baraaya jëm ci ngërëmal buurub mbindeef yi. Sir doxal lillaahi jëm ci Yàlla bi ahsanil xaqaayidi ci gën jaa rafeti pas-pas ya, wa sax yi ak jëf ji yiw, wal ixlaas ak sellal bil fawaidi ci njariñ ya. Mu ne nag koo mën a laabiire ngir Yàlla nanga ko laabiire, takkal ko lépp luy tax mu mëneek boroomam, te ngay jéem nag sa bëgg-bëgg bépp doon ngërëmul Yàlla, nga xam ne daal lépp lu Yàlla gërëm mu neex la nga safoo ko, lépp loo xam ne nag Yàlla bëggu ko mu naqari la. Mu ne boo jëmee ci Yàlla da ngay boole yaar, rafet pas-pas ak jëf ji yiw. Boo saxee ci gëm Di jëf jëfu jiw te Yàlla rekk tax, mu ne kon yaa ngi jëm ci sa boroom te Yàlla mën na laa baaxe ba nga àgg. Bil fikri ci xalaat nag, fil xayri ci aw yiw, wa xusni zanni ak rafet njort, tafoosu ngay tuufoo bi nuuri ci ak leer, wa xayri mànnin ak ngën ji xéewal. Mu ne nag boo bëggee leer ak Yàlla xéewal la ngën ji xéewal, na nga sax ci yaar: xalaat ci lu baax ak rafet njort. Ndax nit ki lu muy xalaat rek boo tuut lee mu wax ko mbaa mu jëfe ko. Kon nag del xalaat aw yiw, mooy lu baax, te rafet njort. Rafet njort moom muy sa digganteeg sa boroom, muy sa digganteeg bindeefi Yàlla yi. Rafet njort googu aw yiw rek nga cay amee. Ñaaw njort rek mooy indi lor, waaye rafet njort moom aw yiw rek lay indi. La mu ne woon nag, man mi way bayit yi ak képp ku nangu bayit yi jàpp ko, na nga nu boole may sell xol. Moom la daaneele amiin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin. Wasalli wasallim ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi abadan. Nangu ñaan gi te saxoo dolli teraanga ak jàmm sunu sang sunu kilifa Muhammad ak mbokkam ya ak saxaabaam ya faaw faaw. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ubudoo jaamu leen rabbakum seen boroom. Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, moom la sëñ bi tënki bayit yi bëgg a dikk. Yaaja moo tàmbalee yaquulu Ahmadu, ëllëga ko bijji mooy alhamdulillahi, wéy nag ba bayit yi jeex. Yaquulu dana wax Ahmadu, Ahmadu mii, yadduxoo mbir moom dana woo almala mbooloo ma ila sahaadati jëm ci texe, bil ilmi ci xam-xam, wal xibaadati ak jaamu Yàlla. Mi ngi wax ne alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, xalal imaani ca gëm ga, su maxal islaami topp ci lislaam, wal ihsaani akuk rafetal. Aska salaatihi gën jaa selli teralam alal mujjir Yàlla nekk ci aji musale ja, aji fate ja, aji làqe ja, wal aali ak ñooñ ña, wa saxbi ak saxaaba ya, zawit tashmir ña di woroomuk wogu, maanaam ña wokk seeni yére laxasaayu fa seeni jëm ci la Yàlla bëgg. Mu ni Ahmadu mii, mi Ahmadu Bamba nee na mooy wax di woo ñëpp jëme leen ci texe, te nañu amee texe ga mooy xam lañu war a xam te di ko jëfe boole ci. Ne bi muy woo mbooloo mi jëme leen ci texe, da leen xamal ne leen yaara koy maye moom texe, bil ilmi wal ibaada, xam lañ war a xam te jëfe ko te Yàlla tax. Yooyu yaar mooy maye texe. Moom la leen Ahmadu mi nag di wooyee. Tàmbalee nag ci sant Yàlla mi nga xam ne moonu xéewale al iman, al islam, al ihsaan. Teg ci julli yonante bi ne yonante bi nga xam ne mooy làqee kay fate, Yàlla ko Yàlla saxal gën jaa selli teraanga mook mbokkam yaak saxaabaam ya farlu woon ba jëm rekk ci lu baax. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ubudoo jaamu leen rabbakum seen boroom, bi maa ci la nga xam ne xëylu waraa ngën ji mbindéef yi jaakum dikk na leen bii ci moom. Booy jàngooy wi nag yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum lay doon, bi ma bihi xëylu waraa jaakum. Huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne manik tafaa ku doyloo bi ci moom wasala mu àgg li rabbihi jëm ci boroomam. Wa man xëni ku doylu an walis ko in fasala mu facc daanu. Mu ne li ma leen njëkk a dénk mooy li suñ boroom dénkaane, mooy jaamu ko, mooy gëm ko te topp ko. Kon dénk naa leen ngeen jéem a topp Yàlla ci ni ko yonent bi indee. Yonent bi indi, ku bëgg a topp Yàlla ci nga koy toppee. Képp koo xam ne doyloo na li yonent bi indi, xam ne mooy yoon wa, Day daal di àgg ci Yàlla ak ngërëmam. Waaye nag kon gannaaw loolu dal di daanu faw te du jóg. Akrim kawteefu tedd bi ci moom min wasarin ci aw wéerukaay yaxoolu bu dana diggale baynal ada diggante lor wa bayna man ak diggante yépp koo xam ne yaxoolu dana ko njabootoo. Aljatu wéer naa zahri sama gannaaw li illaahi jëm ci buur bi almaanihi ki aji fekk wa atawassalu te maa ngi jotli ko bi xëyri shaafihi ci ngën ji aji ramooja. Lestu amilu duma jeng li si wallaahi jëm ci kudul Yàlla aljalili mi aji màgg wali siwaa wasilati ak jëm ci kudul sama wéerukaay albarri kay aji baax ar rasuli kadi ndawul Yàlla. Daa njëkk a tagg yonante bi wax itam mbirum boppam door a jàll ci li mu dénkaane. Dane yonante bi ni mu tedde Yàlla mi ko def noonu rek moo xam ni mu tedde di wéerukaay boo xam ne ku wéeru ci moom mu dox sa digganteeg lépp luy lor. Yàlla sax mooy musale, waaye nag wéeru ci yonante bi daa bokk ci bunti mucc ya. Mu ne kon nag wéer naa saa gannaaw Yàlla te jaare ko ci yonante bi, mooy maa ngi jot li ko daraja yonante bi te wéer nag sama gannaaw Yàlla, mooy ci Yàlla daal laa wéeru te jaare ci yonante bi nag muy sama wéerukaay bi nga xam ne moo may àggale ci saa boroom. Naxaa jublu woon na dawul bax yi waroom bew ga ilantihaaki sitril xafiisi jëm ci xotti suturas Yàlla mi aji wattoo al maalikil amlaaki ki aji moom buur ya. Alam yaraw ndax gisuñu ne ànd lësi naka Yàlla mi nga xam ne banaa tabax na asama asamaan binaa ufa tabaxam ba lay yux dama defu ko mën a màbb bi xasadin ci kañaan. Safiha desee dina maanaam gàtt na am xel man ka nga xam ne araada bëgg na ak yox fi ba mu suufeel maa la nga xam ne rafaxahu yëkkati na ko li fawqi jëm ca kaw li fawqi raafiu samaay aj yëkkati asamaan. Mu ne noonu Yàlla yu bew yi dañoo bëggoon a xotti suturas Yàlla si muy diine Yàlla ji ak ñi nga xam ñoo ci jàpp dëgg-dëgg, ñu bëgg a raatale diine tasaare ñi nga xam ñoo ci jàpp. Mu ne waaye Yàlla moom lu mu tabax kañaan ak i pexe mënu koo toj. Lu Yàlla yëkkati ku ko bëgg a suufeel sa xel a gàtt, waaye lu Yàlla yëkkati ab jaam tuuti na ci suufeel ko. Ijtahidoo na ngeen farlu yaa qawmi yéen sama nit fi taaxaati ca topp Yàlla ya bil ilmi ci xam-xam wal xamali ak jëfe fil xayraati ca yiw ya. Xindal illaahi nekk na fa buur ba ni'matun xéewal laa tan fadu goog du jeex laa tan fadu xaba axa denc na ko li man ñeel ka nga xam ne yaa budu dana jaamoo bi ilmin ci xam-xam. Xadd axrajakum génn na leen rabbul bashari boroom mbindeef yi buurub mbindeef yi min xadamin ci ak ñàkk bil xaq ci dëgg. Fa saarixoo na ngeen gaawantu ilal bashari jëm ci mbékk. Dana yaa qawmi yéen sama nit maa ngi leen di dénk ngeen farlu ci topp Yàlla, te loolu mooy xam lañ war a xam te di ko jëfee te Yàlla tax. Yàlla amee na xéewal goo xam ne ma nga mu dencal ña gëm tey rafetal, te xéewal googee du jeex mukk mukk muy xéewalu ëllëg ga. Mu ne dara amutoon lu am lu ne Yàllaa ko amal, te moo wax ne nit ak jinne li tax mu amal leen mooy ñu gëm ko te jaamu ko, mooy gëm ko te topp ko. Kon ne afa xasibtum annama xalaqnaakum xabatan wa annakum ilayna la turjaun. Bu leen defee ne dama leen a bind rek ngir fo, dama leen a bind ngir ngeen gëm ma topp ma taxawaat na fi sama kanamit ma seet seeni mbir. Moo tax mu ne Yàlla daa génne mbindeef yi ci ñàkk mooy bañ amutoon la leen amal.
Te wax na la tax mu amal leen. Kon na ngeen gaawantu ci loolee nga xam ne moo tax mu sàkk leen tey maye mbég ak mucc tey ak ëllëg, mooy rek gëm ak topp. Duumoo na ngeen sax àla sunnati ci sunna wal ijmaahi ak dajak fóore yi baada kitaabillahi ci gannaaw téere bi Yàlla bi bi jtimaahin ci ak daje. Na ngeen maase ci jàpp ci alquran ak sunna ak li nga xam ne ci la mboolem borom xam-xam yi maase, ndax borom xam-xam duñu maase ci ak cànkute. Yàlla may na yonent bi aw xeetam duñu daje ci ak réer. Mu nekkoon jàpp leen ci alquran ak hadis ak li nga xam ne moom la borom xam-xam yi wax dogu ca bokk ca ànd. Waylun toskare li ma ñeel na ka nga xam ne zahida dëdduna fi dikri ci alquran wa fil fiqi ak ci fiq wal hadis ak hadis wa tasawuf ak tasawuf. Muy nag ku sàggane yii day séentu toskare. Alquran ak hadis ak fiq mi nga xam ne mooy gàttal digle alquran ak hadis ak tasawuf mi indi sellal diggante jaam bi boromam. Mu ne yii ku leen woon gannaaw nay séentu toskare, ku woon yi gannaaw daal nay séentu toskare. In sarifoo walbatiku leen yaa naasu yéen nit ñi musri'ina mbir mu ngeen di way gaaw lillahi jëm ci Yàlla war rasuli ak yonante ba mudhiniina te ngeen di way mokk nooy mokk ridon ngërëm wa rahmatun ak yërmande minallahi lu tukkee ci Yàlla albadi mi aji fent mbindeef yi xayrun moo gën mina duniyaa ci àdduna wa maag la nga xam ne fiihaa nekk na ci àdduna jamihan mbir mu muy mboole seen. Ne yéen nit ñi maa ngi leen dénk ngeen dëgmal Yàlla ak yonante bi ànd ko nooy sax ci la Yàlla bëgg te wax yonante bi mu jot li ko, ndax ku sax ci li Yàlla bëgg Yàlla may la ngërëm ak yërmande, te ngërëmul Yàlla ak yërmande kenn mënu koo tëkkaleeg àdduna ak li ci biiram. Àdduna ak li ci biiram du dara ci boo koy tollooleeg ngërëmul Yàlla ak yërmandeem. Bushaaratun mbég bil amni ànd ak wóolu indil mawti fa faatu ga tashfi dana saafara saqaamal fuqaraa mbaa siqaamal fuqaraa tawati way ñàkk ña bil fawti ca faat ga. Mu ne ñu Yàlla def ñu lompal ñëw doole ci àdduna, waaye teewul rek ñuy jéema sax ci la Yàlla gërëm. Loolu metti na, waaye nag bu demee bay faatu ba malaaka yi naa leen yéen ñi gëmoon te sax ci la leen war bég leen, du ngeen gis mukk dara lu leen di tiitloo mbaa lu leen di jàqal mbaa lu leen di naqari. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ñi nga xam ne ñoo gëmoon te sax ca la leen war, bu ñu tolloo ci di faatu malaaka yi dañ leen di bégal naa leen bu leen ragal dara, bu leen jàq ci dara, bég leen a bég ci àjjana ji nga xam ne moom la leen Yàlla waajal defaral leen ko, nar leen caa teeroo, nar leen caa teral. Barakatun barke bi nay li xayri ni amatin ci am ngën ci xéewal mbaa ànd ak am ngën ci xéewal. Tul sii dana fàtteloo almuridiina taalibe ya Xanaa alxidmati coonob liggéey ba. Mu ne taalibe yi bu ñu dee liggéey dana metti, daañu sonn, waaye nag la leen Yàlla di faye muy barke ak ngën ji xéewal moo leen di fàtteloo coono baag ci seen daan daj ca ba ñuy liggéey. Koonu nekk leen muqbiliina di way dëgmal ila dayaani jëm ci fayaakon ba, duuna ladina ci lu ña nga xam ne yuf si duuna danañ yàq ak diina diine. Mu ne góorgóorlu leen dëgmal Yàlla te moytu ñi nga xam ne yàq diine rek moo leen tax a jóg. Dee leen moytu ñooñu, fàbbi leen, yóbbaale leen, fexe leen ba dëgmal Yàlla kese. Minallah Yàlla tukkee ci Yàlla afdalu salaati ngën ji dolli teral lil Mustafa jëm ci kañu tànn, wal aali ak ñooñ ña, wal hudaati ak way jub ña wala way jub ñay jubal. Fa daanee la dénkaane bi ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm yonent bi ak mbokkam yaag mboolem ñuy jub te jéem a jubal. Ubudu na ngeen jaamu rabbakum seen boroom. Bay di ya daanu dañ ko tënke woon yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, bi ne mu tënke ko rek ubudu rabbakum, jaamu leen seen boroom. Miiloo na ngeen jeng, na ngeen jublu ilal ilaahi jëm ca buur ba, bi rasuuli ànd ak yonante ba. Wala tamiloo te bu leen jeng ilaa subli rada jëm ci yooni alkande. Aleykumoo dénk naa leen bi maa ca la nga xam ne ar rasuulu yonante bi jaa adikke na bi ci moom. Wa fii daaka te nekk na ci loolee ar rida ngërëm wa suulu ak pajuk aajo. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen dëgmal Yàlla te awe ko ci li yonante bi indi, tey moytu nag aw ci yoonu alkande.